Loo leen bëgg laax leen ma ci. Loo leen suukar mbaa ngeen di ko yëngal, bu yow ngeen def ma xorom mbaa ngeen def ma suukar. Pare naa, jox naa leen sama bopp, jox leen sama jëmm ji, nu leen neex def leen ci na xam naa loolu ngeen di def. Looloo xew di 2023 moo tudd 2023, nañ ko ci laax di musu fee jóg nag. Mbon moom, wax lu bon ak jiiñ nit lu bon ak tegal fi nit lu bon, yenn saa yi nga tam nit dëmm ba kenn dootu ko bëgg, ñëpp di ko daw. Bu njëkk ba looloo amoon, da ngay xool nit rek mu néew doole, baayam nekkatu fi wala yaayam nekkatu fi, wala nga xool ko rek mu nekk ci yoon wu baax te néew ci doole, nga ànd def sa ansa cokkatoo pare ko ay at nag dal ci kawam rek, xëy xëy ne jiiñ nañ ko dem mu hôpital bi la doon liggéey, wala qualifié na, wala am na li, wala am na laa, diwkat ba mu àndeeg diw wala ba mu demeeg diw am na lu dal diw, moom la daal di koy jiiñ borom ñaari bët.
Boo amee xaalis mu jeex.
Waaye boo Amuñu luñ la jiiñ.
Dama dégg ne dañuy dañ
Dëkk bi moom ñaar rek a fi am fi mu ne moom, boo bëggee dëgg-dëgg, ñaari njiiñaate yi rek a fi am. Ñaari jiiñaate yi dong lañ la fiy jiiñ. Bu dee jigéen nga am tur, nekk jigéenu jàmbaar, nekk jigéen joo xam da ngaa takk sa ndigg, boot say doom te ñaanoo kenn, talaloo kenn loxo, di sol mbubb mu baax, jongama jekk, bëgg sa bopp, bëgg sa der, xam fooy taxaw, boo waxee saf ñëpp, boo àddoo saf ñëpp, buñ la wanee ñëpp bëgg la, sa écran bu mu génne sa gémmiñ wengul, amoo ba ñu fange, amoo gémmiñ gu weng, amoo bakkan bu nor, amoo bët yu jël, ñu jiiñ la giwil. Yàlla na ma Yàlla bal ci jéggal sax ci tur wi, ñu jiiñ la giwil. Bu nekkee góor nga bëgg sa bopp di sañse, ndax couleur boo gis njàmpe saabu, kon kër yépp am na drapeau SBC SBC sel B SBC LCVC, loolu am na kon ci kër yépp, ndax kër goo dugg pot bu xonq bi la ñuy añee, boolu raxasukaay bi vert la, rideau bi bleu la, rose, loolu am na fépp. Xam nga ñi ko am ñi ngi ko téye te kenn waxu ko. Am na ñoo xam seen marketing, seen dara, seen marque opposition sax ñi ngi naan looloo ak looloo nuroo te kenn waxu ko. Mais nañ ñu bàyyi, bu ñu kenn fat te bu ñu kenn rey. Boo leen amee loo ni lijjanti, am ngeen lu man mbubb ak tubéy ak lu fi jiitu yii, dem leen ngeen régler loolu. Ñi ngi jël suñu kilifa diine, lu leen neex ñu teg ci seen kaw, wax ju bon ju ne ñu teg leen ko, te jéemu leen ko gérer, jéemu leen ko faj. Ba nga jël benn doomu jàmbur rek def ko benn tàngal mint wala benn tàngal mbiib, mais tout ça merde quoi.
Pardon.
Non, grand mot la, mais du saaga quoi.
Mais Soxna Aida, gars yi nee nañ à chaque fois su nit ñi di wax ci Wally, ah jaaga du génn tontu ba yow yaa tontu Wally, loolu lan nga leen ci wax? Yow yaa tontu quoi, yow yaa tontu Wally à chaque
Mais c'est mon fils, c'est mon fils. Mais mbaa xam nga ne bu defoo loo xam ne tey mu juum def dara, mbaa xam nga ne nii ma koy waxee ne laa ko koy waxee. Barke Sëriñ Saliou Mbacké, man lu ma war a am sëñ Touba defal na ma ko, lu ma war a am sëriñ bi defal na ma ko. Ci kaw vie yi, ci kaw tur wi ma am, ci kaw yegg gi ma yegg fenn, moo tax ma wax ci Wally ñu dégg ma. Kon man uteew ma Wally lenn. Boo dee seet léegi sama liggéey sax publicité tuma ko, parce que xam nga lu tax? Damaa ñemeb ànd te ñemeb féete ba àddunay tukki, du ma dem mukk bàyyi Wally Ballago Seck. Te man ku ma xam-xam ma ci éducation, ku ma xam-xam ma ci éduquer njaboot. Maman national bi ma koy wax, sama kër laa ko tàmbalee. Lu waaye di windeelu ba dugg sama kër fekk fi éducation, fekk fi yar. Te man jigéen maa fi yar, maa fi éduquer ba nit ñi di leen lool, di leen neex, di leen sopp, ñu jël seeni doom jox ma. Àdduna laay waxee de, Sénégal laay waxee de, écran laay waxee de. Man bënn nopp sama kër sax amu fi, ceg tubéy sax dama koy bañ. Mais nit bu nekkee ci liggéey, maa ngi nii vaillante, moo tax publicité pommade buy yokk, moo tax nit ñi di ma dégg ay 7 centimètres, 6 centimètres, bu awra bu dugg ak awra bu génn, ndax parce que sama liggéey la. Mais bu caaxaane sama digg kër gi, kenn du fi toog di fi waxtaanee sax beneen moo. Te su ma xasee publicité pare, booy jënd da ngay jënd rek, mais amoo sax laaj. Samay secrétaire sax xam nañ loolu, parce que dama am éducation ci sama bopp. Wally moo leen gën a am éducation, moom mu éducation doomam, éduqué boppam ba tontuwul kenn. Éducation bu baax moo tax tontuwul kenn. Li ngeen koy jiiñ, bu ci laaloo tuuti, bu ci doon am 10 milliards, day génn tontu leen ba mu saf.
Parce que kenn ku ne looy xool ci mbonu jàmbur, yaa ngi denc sa kër mbon bu ko gën a tilib fop, yaa ngi denc lu ko gën a salte fop, yaa ngi gën, yaa ngeeg lu ko gën a bon bonati. Réew mi ban respect lañ joxati kenn? Réew moo xam ne maam Alaaji Malick joxatuñ ko fi war maam, ñi ko fi war a jox war ma, nit ñi bari ñi ngi seetaan ñi yàq war ma yi, ñi ngi leen di seetaan, di leen di dugg ci seeni wax, di dugg ci seeni direct. Yow nga ni yow taalibe nga, lan nga doonee taalibe? Parce que yaa ngi participer ci koy ŋaññi sab sëriñ. Ah, mais léegi kon ban réew lañ ne? Sunu président réew, président Macky Sall, yor sunu drapeau vert jaune rouge étoile. Fu nu dem bu ñu ne kuy sa président gum, ñu ne président Macky Sall. Di dem ci yeneeni réew, ñu ko fay fekk di ko saaga, di ko ŋaññi, di ko xas, di ko wax lu nekk ci digg beneen population bu ba jàmbur. Te nga yeewoo ci population jàmbur, war ngaa sagal sa réew ngir boo bëggee ñu sagoo la fa. Ñàkk yar gi nag bàyyiwul dara. Ñàkk yaru Sénégal nag mi ngi nëpp te mi ngi xeeñaa ci ñenn ñi. Dafa am ñu ñàkk yar, ay boromi kër. Bala maa de ñu naan sunu doom yi diwa bi ngi xool image yi, image bi ngeen wan seen doom yee ko gën a bon fop. Mooy yéen a ngi dem ba réewum jàmbur, seen doom yi yaakaar ne da ngeen fay liggéey, seen président ñëw fa ngeen koy daggal ay saaga. Ku respecté sa ndey, boo saagaa ndey jàmbur respecté too sa ndey. Munoo fekk sa yaay woddu sëram ba mu dëgër, def 2 meetar, woddu toog ca la mu toog, ngay xawwi beneen sëru yaayu jàmbur. Saaga woo yaay kooku de, sa yaay nga saaga, parce que kooku moom àdduna du yàgg ba mu delloo la saaga bi. Mais éducation, lan mooy éducation? Éducation mooy da ngay saaga, wax lu la neex, lu la neex nga wax, lu la neex nga wax ko sa président, lu la neex nga wax ko sa kilifa réew, lu la neex nga wax ko sa artiste réew, lu la neex nga def ko sa spectacle réew. Loolu mooy éducation. Yow yaa war a leeral li ñu éduqué sa président. Boo ko bëggee yor, da ngay xaar ba élection jot, nga ne bokk sa këyit dem faral kala neex, mais du ay saagay ndey. Parce que yow mi koy saaga, bu la téye woon léegi yab la ci oto boo xam ne bu sa yaay taxawoon, sa baay taxaw, du la fa mën a jëlee. Mais lan mooy yar kon? Ah, léegi kan lañ bàyyi? Pour yi Wally ngeen ko def, pour yi Pape Cheikh Diallo ngeen ko def, pour yi Amina Poté ngeen ko def, pour yi kan ngeen président ngeen ko def, pour yi kan ngeen ko def? Ah, ñii bu ñu jógee saaga président Macky Sall, ñeneen côté bu ñu jógee saaga Ousmane Sonko, yeneen côté bu ñu jógee saaga keneen, ñii bu ñu jógee saaga Barthélémy Dias. Kon yéen ku leen jiite, jiite na risque.
Sénégal, est-ce que kenn jar na wóolooti tamit? Ah, si diggante li nga xamante ne am na ak Kouthia ak digganteem Amina Poté ak Pape Cheikh Diallo tamit. Foo ñibbi nga ne te ngaa bañ a ñibbi, ban dëkk?
Nga ne diggante kan ak kan?
Amina Poté, Kouthia, Pape Cheikh Diallo, parce que yaay wax sànq ba tudd leen. Loolu tamit, est-ce que rafet na ci diggante ñoo xamante ne ni ñoo bokk fu ñuy liggéeyee?
Non, man nag xam nga la mooy sama problème. Saa yu ma xëyee, yàlla na nit mën a xool ci lu bon ci man di ko wax, waaye man yàlla bu ñu teg sama audio bu ma waxal nit. Du dëgg. Su ma doon Pape Cheikh nag, Pape Cheikh moom mat dara fréquenté wu ko ci ke dara fréquenté. Nee naa la man ku yeewoo Sénégal maay sa ndey. Mais dama ne moom tontuwul, mi ngi continuer li muy def, parce que ndokk nañ koy waxal, waaye bu mu waxal kenn. Tegaguñu audio buñ ne Pape Cheikh moo ko wax diw, tegalaguñu Amina Poté luñ ne moo ko wax diw. Moom la ñu tegal luñ ne moom lañ ko wax. Kon ki gën la ñuy waxal, ki gën la ñuy xas, ki gën la ñuy saaga, ki gën la ñuy sosal. Ngëneel ga ca yàlla la, parce que yàllaa leen def ni nu mel. Kon nañu nangu xam ni cër bi nag faaw du mën a yomb. Li may wax Wally Ballago sama doom, nee naa ko réew mi buñ nee président tudd Macky Sall, buñ nee opposition tudd Ousmane Sonko, buñ nee musique Sénégal centre du peuple tudd la, buñ nee animateur du peuple ñu tudd Pape Cheikh Diallo, buñ nee te spectacle jigéen ñu ne Amina Poté. Kon faaw coow li bari, bu ñu waxalul kii waxal kee, parce que ñii ñu fi waxal ñëpp gisoo leen ci kan ginnaaw de, ci kanam rek lañ ne. Kon boog Aïda Saliou fu ñu waxee wax ko, parce que seetkat yi mooy seen roi.
Déggal li mooy seen Yaa seen.
Ok.